Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo sas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daatu Moussa Chidiro Moussa Chidar, du nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Géejawaay, ñëw seet si ki am te moom mooy champion, di ko jaajëfalal bu baax a baax, muy Ndiaga Dolé. Ñu fekk ko nag ci bërëbu entraînement am, donte sax pare na, mu war a jàmmarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Boy Jaxaaw. Gannaaw ci loolu mu nekk claf boo xamante ni poule A wala poule B?
Poule B.
Poule B, ñu gis ni poule B bi moom moo fa nekk Ndiaga Dolé, Doudou Sané, Garga 2 ak Boy Jaxaaw. Poule A bi Ndiaye Tine, Gamou Gueye ak Poutine, Thiatou Yoff ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yaraax. Ndiaga Dolé nag ñu fas yéene waxtaan ak moom ci wàccaay bi, pare na wala parewul, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Maa ngi leen nuyu aussi.
Waaw, maa lay fay Fatma Dia. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sëriñ Aliou Maane Ndiaye, di ñaanal Yàlla njabootu Cheikh Mahfou gi yëpp, Yàlla bàyyi leen fi ñëpp ñëpp ba suñ kanam ak kanam kanam. Di ñaanal Yàlla suñu xalifa Cheikh Mahfou Sërif ba ak waa Ngumba Ngewul yëpp. Di ziar suñ Baay Saaya, Baay Mukaramu, di ziar Xadarame, di ziar Badiane Mina, Badiane Zeyza, njabootu Cheikh na, njabootu Cheikh Mahfou gi nga xamante ne njabootu Cheikh Mahfou Fall ñi nekk Ngumba ak ñëwul, bàyyiwuñ kenn kaw ba suuf. Di ziar Cheikh na sama xarit Cheikh na Pape Saya, Saya Mara, maa ngi lay ziar, di jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Serif Da, maa ngi lay ziar bu Pape Saya, sama xarit l'infatigable. Di ziar Mahfou Saya, di ziar njabootu Baye Saya gi yëpp, su ma limee damay juum. Di ziar nag Cheikh na Cheikh Sall bu Xadarame, muy Cheikh na bu xaddu, sama xarit. Di ziar raqam Mahfou ak Serif Ahmed Fadal, naa ko Serif Aya, maa ngi leen di ziar, bàyyiwuma Serif yi, bàyyiwuma kenn. Di ziar tamit sama sëriñu bopp Cheikh Mahfou Alwali, sama xarit la, sama wasila la, sama lépp la, sama doomu sëriñ la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar suñu waa mouvement Al Jamaariya Islamiya, di ziar ñëpp lañ jox seen wàccu waay, di ndokkale ñëpp si Nimzaat bi ñu jugee, di ñaanal gaa yi lépp lu ñu fa ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu. Di masaw gaa yi coono, ndax xam ne coono coono bànneex la, ndax ñun moom Korité Sénégal xamuñu ko, Korité yëpp ay taaliba xaadir lañ, Nimzaat lañ koy defee bañ xàmmee ba tey. Waaw, loolu moom dañ ciy gën a kontaan rek, di ziaraat sërif ak njabootu Cheikh nag yëpp, di ziar ñëpp njabootu Cheikh na wuldu maam, bàyyiwul kenn.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow muy Ndiaga Dolé avant claf bi, suñu mënee rappeler tuuti ci li nga xam te ne moom mooy ci carrière am ak ci côté palmarès am, ndax su ma juumul Ndiaga Dolé xamoon nañ ko ci laam, mais claf bi donte bëree woo ci, mais ci nga gën a génn. Tey bu ñu ñëwaatee ci palmarès bi.
Waaw, palmarès bi, Ndiaga Dolé am na 15 combats, 13 victoires, 2 défaites. Gars yi ñoo fa bàyyi woon rek ak ay problème combat, moo tax kalaaf bu ñu ñëwee dañ ci war a wane suñu bopp. Waaw, ndax champion booy xalaat rek ñu koy kii rek, ku jaar sama kanam rek daan naa la. Ay champion yu mag rek laa fi daaneel, mais xëy na gëj a bëre mooy waral ak làmb léegi chaque jour, chaque dimanche nga gis mbër bu bees. Làmb ji xam nga phénomène boobu da see nekk, moo tax léegi suñ classe yi nga xamante ne ay mbër kaamil lañ, bu ku si amul combat, ku si toog année balance benn at, ñaari at, dañ lay fàtte si làmb, dañuy yaakaar ne sax nekkoon si làmb ji, ndax làmb ji chaque dimanche nga gis phénomène bu bees. Waaw, loolu moo tax mais instant yi kalaaf bi nii dañ ciy relancer waat, wane waat suñu bopp.
D'accord. Ndiaga Dolé heure bi waroon na ko dépassé bu yàgg. Retard bi wax nga ko tuuti, mais est-ce que tamit est-ce que nekkul ni écurie bi nga nekk la wala nëbbatu bi?
Non, du nëbbatu sax, ndax ñun dañoo tarbiya làmb quoi. Ñun Géejawaay fi mbëru mag yëpp tarbiya nañ leen. Waaw, mais xëy na nag kenn ku ne sa yoon ak ni ko suñ borom soppee si yow. Waaw, kuy ñaan Yàlla, kuy ñaan loo bëgg da ngay ñaan Yàlla mu jig la. Voilà, retard nañ, retard ndax ay xale lañ, ñu ngi entraîné, xalaatuñ bàyyi làmb, ndax am nañ doole comme suñuy morom, te am nañ ambition bi, te gëm nañ làmb, te ñu ngi koy dund. Waaw, moo tax instant yi lu jot day yomb. Kalaaf ba mu jotee, ba ñu duggee si kalaaf, bu soobee Yàlla soxlaatuñ ay wax, wala suñu bopp lañ soxla.
Lan moo ko dugal claf bi?
Waaw, kalaaf bi relancé wu rek moo ñu ci dugal. Liñ naan il faut reculer que le meilleur sauver, loolu moo ñu dugal ci kalaaf bi ak bëgg a wanewaat suñu bopp. Ndax ku doon toog ci at bi da ngay bëri daan di am problème combat, kon comme classe Malick Niang gi. Looloo tax ñoom classe googu gën a découragé. Da ngay bëri daan di am problème adversaire, mooy boo daanoo dootoo bëre. Lamb ji noonu lay doxee suñ côté ñun.
Mais est-ce que nekkul di comme promoteur yi dañ naan Ndiaga Dolé ay combat am neexul parce que du mobiliser et tout, est-ce que tamit loolu tamit?
Non, benn promoteur musuma tëgal lamb perte sama côté, musul am. Musul am, musuma sentir promoteur tëgal ma lamb perte sama côté, man musuma ko sentir. Ndax bu dee la nga may fay, man naa dagal samay bopp bee, am na ay nit ñoo dañu may jëndal bee. Yaa may dégg? Xëy na nag utal ma combat moo métti. Utal ma combat, man dem naa ba xam ne utal ma combat dafa métti man. Ndax man toogoon naa war a bëri benn combat spécial boobu moom damaa mujjoon découragé sax. Dañ maa wutal adversaire ba mujj man mi ñu wutal adversaire maa mujjee découragé.
Mujjee découragé.
Barki yonent bi, li ma la wax caaxaan, billaahi wallaahi wa taala. Dañ may war a adversaire ku ñu wax 2 fan 3 fan ba ma yaakaar kooku la, buñ xëyee kooku ne wër ma keneen. Barki yonent bi, li ma la wax caaxaan. Te combat boobu noonu combat yi ki ne Lac de Guiers la woon. Man maa waroon bëre combat spécial bi. Mujj bi King Kong Baye Mandione ñoo ko mujjee bëre. Te jamono jooju seeti woon nañ Baye Mandione, mais libre dañ def téléphone mën nañ ma xool ak keneen. King Kong ay ñeneen ak ñeneen jamono jooju noonu. Billaahi wallaahi wa taala. Mujj bi promoteur li ma jotoon jox sax dama ko mujjoon may. Billaahi wallaahi wa taala. Damay dem bu ñu ma wutal combat, man mbër mi si boobu mu ñu wutal combat damay dem ba découragé. Ndax tamit mënoo fee nekk bëre wala toll benn état wala dem say morom, bu ñu lay wutal combat mel ni aaxiru zaman la, mel ni mujj jamono la, da ngay mujjee découragé yow mbër mi sax doo comprendre. Léegi nag Waaw, léegi nag instant nag dugal nañ ci kalaaf bi, wax amatul quoi.
Booy moom mooy bëre lañ gis booy.
Day ñëw fi mu toll nii confirmé rek moo des.
D'accord, confirmé. Mais yow ñu gis ni bëregoo ci, da nga waroon a bëre ak Doudou Sané, nga am ci blessure, ñu ne blessure bi sax yaa ko provoqué parce que da nga dañ ne la sa combat ak Doudou Sané baaxul, moo tax nga am tappale tappale.
Non, ki wax loolu waxuñ dëgg. Man moom xam nga ni tamit su fekkee damay provoqué leneen, ñaan ma Yàlla provoqué ay blessure. Ah, wax dëgg Yàlla, làmb ngay bëre daan da ngay provoqué ay blessure, loolu kenn ñaanu ko Yàlla. Nga bëgg a nekk mbër am combat nga dem ñu naan lay baax na. Man mosuma toog ba ma dalee bëri ba tey lii mu may soog a dal si làmb. Comme lii blessure laa amoon. Blessure bi waa CNG yi nga xamante ne ñoo ko xool. Ba ma demee ñaame ba mu gisee sama tànk mi, moom moo ma njëkk a wax lii mënoo si bëre. Barke yonent bi, mu metti ma trop. Nga pare 5 mois dara du benn semaine benn ndogal dal la. Waaye déggloo ma de, damaa pare woon fépp man. Man toogu ma woon di xalaat dara si Doudou Sané, dama doon xalaat barke yonent Yàlla bi.
Kon ñi la doon xalaatal.
Billaahi wal kitaab bi, barke yonent bi. Ah, Doudou Sané bu ñu bëri woon at bi moo ko fi baax, mais suñ borom lii la namoon suñ combat dañuy bëre, ñu ngi si kalaaf bi, loolu yàquwul. Defar gi, denc geeg yooyu yëpp day gën a forox rek, yooyu garaawul. Billaahi wallaahi wa taala, làmb dañuy boole ndax ñu ngi suñ kanam, mu ngi si kalaaf baa ngi si kalaaf bi.
Da ngeen di bëre waat.
Ndog-ndog bu amee suñ diggante jeex na, amul solo. Mais bu soobee Yàlla force kenn na daan borom itam naa koy daan.
Mais l'homme KO nga jël de.
Waaw, kan Boy Jaxaw? Non, Boy Jaxaw moom li ma ko waxoon rek nee naa ko moom kalaaf bi moo fi ndox suñ ndox mu sedd mooy sorox kalaaf bi.
Boy Jaxaw.
Waaw, mais xam nga rek moom mooy loolu, dafa sedd trop ah.
Ah, ndax la?
Non, làmb ji aajowul yooyu quoi, ah waaw.
Te jàpp nga ne kon bu arbitre bi sifflé yow du mën.
Non, Boy Jaxaw, man Boy Jaxaw damaa tax a liggéey. Man Boy Jaxaw li may liggéey, li ma koy wax na ko, wax naa ko mu dégg ndum ko li ma koy wax te waru sifflé dina xamante ne moom taxu maa jóg.
Dina sa kanam gi lay yàq ba mu yàq.
Sama kanam gan.
Waaw.
Man làmb ji yow boo di fi tëlee dama leen dóor ñu daanu. Waxal lamsaar muy tël di fi dóor gaa yi ñu daanu, dama ko dóor mu daanu.
Mais foog ngeen jàmmaarloo ak moom.
Non, dégguloo ma de. Man Boy Jaxaw taxul may wax, barki yonent bi, mbër la, champion la nag. Si defet la jógee, mais day delluwaat si defet rek ndax maa gën a soxla. Man si combat avorté laa jógee, maa gën a métti le fuuf, maa gën a soxla. Xam nga bëri na bañ daan ko, garaawul quoi, mis na defet, day delluwaat si defet rek bu si Yàlla àndee.
Di nga nangu mu diriger la?
Bu may diriger kalaaf bi, xalaatu ma benn mbër muy ñëw diriger ma. Barki leer alxuraan, soxla ma sax ay wax li si kanam raw lu bëri quoi, yàggatul. Confirmation moo ma desee si kalaaf bi, nekkatul loo xam dafa fi ñekk ko wax wala lu may kii.
Da ngaa jàpp ne bëri nga ko pare.
Non, arbitre bu génnee sama diggante ak ñoom, li nga xamante ne moom laay daj muy coono gu métti, ma ñëw exploité ko dem sama yoon.
Mais li tax ñoom ñaan amoo coffre, da ngay gaaw a sonn?
Waaw, xëy na loolu lañ gis rek. Kenn sonal gu ma si de, kenn sonalu ma si ñooñu ngay wax de. Du kenn moo xamante ne damaa bëri ñëw ba mu sonn ma, wala damaa bëri moom ba bàyyi mu daan ma wala yaa quelque chose. Su ma sonnee kenn mënu ma fi jëlee, dañ ma fexe jëlee. Damay gaaw a sonn. Waa baax na, yàggatul quoi, affaire bi yàggatul, li si des yàggatul. Léegi rek daanaka damaa fi ñëw bis topp maa Boy Jaxaaw moom. Waaw, Rediffusion la rek. Waaw.
Mais am na yeneen combat ci yu ci kaw, mooy poule B bi. Yan combat nga ci gis, combat yu la neex yoo xam te yaa ngi?
Ay combat yi ba neex. Waaw, xam nga Ndiaye Tine final lay bëre. Moo gaamu gën ndax ñoom ñaar defet lañ jóge. Waaw, xam nga làmb yooyu day nekk ay làmb yërmande. Ku si daan rek daanaka yaa ngi saako yi. Moo tax kalaaf bi xaw a métti ci benn côté. Dañoo waroon jël ki daan ak ki daan boole leen. Mais fi mu toll nii, voilà, moo tax instant mooy loolu. Mais nag ñun moom, wax dëgg Yàlla, tool ñu fi ay combat bi neex na rek, combat bi naqaruñ ndax ñu ngi si kalaaf bi. Kan la? Kuy Poutine? Koy mooy Poutine? Kan la? Kan moo si?
Caatu Yoof.
Non, Caatu Yoof dafa yebaate. Ah, Caatu Yoof, barki yonent bi, ah, boo yow noonu.
Lan nga daa Lan moo tax nga daa yebaate?
Dama wax seeni wax sax di. Non, dafa yebaate. Xam nga li problème bi? Nañ jàng communication quoi. Fii lamb ji kenn gënu fi nday kenn, kenn gënu fi baay kenn. Kenn gënu fi kenn tamit. Xëy na lamb boo tey boo si nekkee di am ay combat yu bëri daan. Bul juste ma sa morom mbër. Xam nga keroog toog na ci plateau ba ñuy waxtaan. Bu ñuy wax mu naan genre yi, yan la mooy genre yi, genre yi mooy lan? Caatu Yoof, man xooluma la si dara.
Xoolal Poutine.
Waaye sax yow, man yow dimbali ma nga naan ay Poutine, man damaa xool ay Poutine. Foo nekk yow? Yow man ngay waxal, dëkk bi ngay waxal nga naan ay Poutine. Yow man lu sama say Poutine, man damay wax sama émission laay def sax nga may si yàqal di ma tudd ay booy yoo xamante ne mooy loolu. Man booy bu ñu Yàlla booloon si kalaam nga xam dama leen lem dafa sama poos. Munuñ ma yàqal ne la mu déranger wuñ ma si benn côté. Doole, xeex, xadar, bëre, lépp maa la ko ëpp. Li ma nëbb moo bari rek, nii rek laa damay nëbb rek. Ah, man ay ñaar loxo laa yor. Nee naa leen làmb ji naa fi dóor mu dee. Dañ dem li ci kanam rawuli bët quoi. Bu njëkk dama doon jàpp gars yi nii di jéem a raay, bàyyi mu kii di seddal. Mais la ma nga xamante moom laa indi woon bu njëkk, il faut mu indiwaat ko. Ndax bu njëkk dama fi doon ñëw di xeex ak gars yi jëmale fi kenn xamul, gars yi kenn du ma jël. Ma bàyyi woon loxo yi, su ma ñëwee damay raay raay rek jàpp daan. Mu gën a yomb si woon. Mais instant bi kalaaf bi dinaa fi dóor bu dee, wax naa leen ko fi. Li ci kanam rawuli bët.
Mais classe bi gars yi neen dañuy indaale ay xaj te dégg naa ñëw wax.
Non, déggloo ma de, ragalu ma xaj. Mais léeg-léeg xam nga comme li ma la wax sànq rek, man moom mooy loolu. Ñun ay garde corps lañ. Ñun dañuy defar formation. Ñu téye berger ay kii, dañuy téye ay berger allemand di def ak ñoom formation. Da ngay téye ay pitbull, da ngay téye ay rottweiler di def ak ñoom ay émission, nga leen dressé si côté bu ne. Munoo nekk garde corps def formation, am sa carte professionnelle au niveau yaa may am matricule 1, taxaw fii daan da ngay xalaat ay xaj yooyu. Mais problème mooy kenn ku ne ak loo jublu rek. Bu fekkoon tey ay yar xaj moo ñu neex, gétt xaj la ñuy yor, ndax suñuy morom yi koy yar saa yu seen xaj yu juróom ñëw bëgg ñoo may ñaari xaj yu war a ñetti xaj, mais amuñ jot bi sax.
Mais sa yaram daal moo ko ñemewul.
Non, ragalu ma xaj sax. Non, ragalu ma xaj. Barke yonent bi, ragalu ma benn xaj. Lu may dox ragal xaj?
Sa yaram ñeme na ko, ñeme ko.
Non, ñeme naa xaj. Lu may dox di ragal xaj? Man am problème boobu. Yow buñ demoon fee, buñ demoon kër Henri doo dugg. Henri mi nekk wër kër Balla Gaye te muy yor xaj yi foofu noonu, deree xaj yi foofu. Yow buñ demoon kër Henri kon doo dugg. Te man kër googu damay yéeg ba si kaw, jàkkaarloog pitbull yi ni façon race bu ne, te sama fit du dem dara du dem. Man am problème boobu. Non, xaj moom ragalu ma ko moom.
Jeexalee yooyu da nga am combat, ñu gis Ndiaga Dolé ba tey dafa xaw a ñu ne ñu bari dañ ne Ndiaga Dolé dafa réservé wu, moom du ànd ak mbëru Géejawaay en traitement, surtout ak ñoom dara. Am na ñoo xam te ne sax du nuyoo ak ñoom, moom dafa réservé wu. Loolu nan nga koy déggee?
Non, loolu moom bu ko gars yi déggee te man gisuma loolu. Waaw, man moom jàpp naa ne maa ngi ànd nañ ñi ma war a àndal.
Ah, mais ñi ngi xulal moo ëpp Ndiaga Dolé.
Xuloo, man xuloo ma ak kenn. Man xuloo affaire jigéen la. Man xuloo ma ak benn doomu aadama. Ku may xulool? Ay góor Yàlla nga naan xuloo. Xuloo amatul ci dëkk bi de. Kan may xuloo? Tali bi daa jug, gis nga tali bi ni mu guddee nii te yaatu. Kenn ku ne ka nga mën a àndal dem bokk, ka nga bokkul fa nga jëm rek nga mën a àndal dem ba yegg de. Mais bu bokkul fuñ da ngay jàdd bàyyi ma jubal, buñ teyee tali bi àndaat. Àdduna bi noonu rek la. Ñun instant daanaka fi ñu toll ñëpp ay mbër lañ. Kenn ku ne yaa ngi dund mbër. Kenn ku ne tey bu ñu dajee fenn bay rayante si wala ñuy xeex wala ñuy xuloo, ñun ñëpp tey bu ñu dajee jàmm la ñu séqante. Mais à part lamb, kenn ku ne am nga looy dund à part. Nekkuma fi nag di fréquenter benn mbër comme li ma doon wax, mais teewul mbër yëpp dama am ak ñoom jàmm ak salaam. Ñëpp ay frère lañ. Géejawaay gi fii kenn mu ñun daanaka ñun mbëri suñu génération bi. Non, luy tooñ?
Loolu daa mën a tooñ.
Tooñ lan la mooy tooñ? Ku may tooñ? Man affaire góor Yàlla laa def de. Man ku xalaat mbay ci man ay tooñ, man du ma mer. Barki yonent ci Yàlla bi du ma mer. Man loo ma def wala kii, man damay reetaan kii, damay toog yi malaganteeg ñëpp. Amul benn mbër boo xamante ne da nga nekk fii Géejawaay maam ak yow xaar ma Yàlla. Ñi ngi koy yaakaar ñëpp, ku ma si tanteeg jàmm ak salaam laa siq ak yow gu ma sëkk goo xamante ne mooy loolu. Mais kenn ku ne nag la ngay dund sa huis clos, loolu sa problème la. Voilà, noonu la demee nag. Mais lamb ji xam nga rek, Géejawaay dafa yaatu, Géejawaay dëkk la. Kenn ku ne da ngay béy sa waar fi nga nekk rek.
Mais teewul ñun ñëpp am nañu relation boo xamante ne fu ñu tasee jàmm ak salaam la ñuy am. Billaahi wallaahi wa taala.
Mais noo gisee làmb sàjj na instant bi? Gis nañ fan yi coow li bari na, affaire Birame Souleye, gis nañ gars yi 72 heures yi, noo ko gisee?
72 heures yan?
72 heures patriote.
Patri non, li nga wax ni sa ma ko. Xam nga dama demoon Nimzaat, sama téléphone réer foofu.
Ah, sa téléphone dafa
Ñaari téléphone yëpp, barki yonent Yàlla, Nimzaat la war si désert gi may entraîné foofu. Barki yonent bi, fa la suulu. Instant bi may waxee yow ba ci téléphone WhatsApp sax jëlaataguma ko.
Kon daa suulu.
Billaahi, téléphone simple laa, sama téléphone yaay laa jël récupéré sama puce def ko si.
Mais waxuma loolu, léegi daa suulu, yow sulli woo ko wala?
Xool naa ba sonn, mais fi ma doon entraîné désert gi foofu la wadd. Barki yonent bi, billaahi, sama ñaari téléphone yëpp fa la wadd. Ba ma jógee Nimzaat ba tey yoruma téléphone. Instant yi gëj naa xam loo xamante ne day xew si réseaux sociaux wala kii wala laa.
Affaire Birame Souleye noo ko dégg?
Kuy Birame Souleye?
Mooy ministre bi waxoon ci làmb.
Ministre lan la?
Ah, mooy ministre bi taxawoon ne comme làmb daal, kon état bi pour l'instant bu ñu leen tuddee li nga xamante ne moom mooy làmb.
État ban la? Man affaire damaa raw de. Barki yonent bi, li ma la du caaxaan. Billaahi wallaahi wa taala, gëj naa xool statut, gëj naa xool ay réseaux sociaux ak kii, gëj naa si dugg. Barki yonent bi, li ma la caaxaan. Léegi mu def 2 semaines. Billaahi wallaahi wa taala, wër na Yàlla. Waaw, mais instant gis nga rek, man moom maa ngi sama ruq. Comme dab rek, le 28 yàggatul. Waaw, ma ñëw def samay bagage, indi sama yëfu bopp. Waaw. Bari na. Waaw, di ngeen ko gis le 28. Barki yonent bi. Ci luy baax la, man yow xam nga ne fi mu toll nii man sama lépp ambiance la. Waaw, xam nga ñu bari mooy loolu, man lu bari dama ciy def code. Mais le 28 lépp day leer, lamp yëpp day tàq. Voilà.
Mais Ndiaga, gis nañ ngay entraîné takk verre, lu ko waral?
Waaw, loolu xam nga may teel dugg géej. 3h30 maa ngi si géej gi booba tey. Barki yonent boo jóg fi lay naaj bi day tàng, ay def longue distance ak naaj bi nii, gis nga loolu tax may sol verre yi nii. Instant gis nga yow laa fi doon xaar, mais wóor na Yàlla kon instant maa ngi Canada commencé.
Dara jàpp sax.
Waaw, xam nga rek man moom mooy loolu, ñun moom sa waay ay verre moom daa bokk si ñun. Voilà, ñun moom suñuy mission yëpp daanaka ñun mooy loolu, gars yi dañu koy forcer, dañu siy téye, tàggat ñu si ay verre, ba suñ solee verre rek verre dañuy jàpp. Ah oui, verre dañu siy tàggat nag.
Nan lañ la ciy tàggatee verre?
Dañ la koy tàmmal rek. Waaw, kenn ku ne am na ñoo xam ay raay ban lañ so, am na ñoo ay wutang, am na ñoo xamante ne ay verre kii mooy bande yu sew yi. Voilà.
Verre nga takk lu
Lii ay kii la, li kii ay raay pand xaw ma.
Ray pand.
Voilà.
Dafa am heure boo koy takk?
Waaw, daa am heure ma koy takk, ndax lii xam nga ay rayon de soleil la quoi. Voilà, instant bi bu jant bi xawee wàcc tuuti moom day xaar naaj bi rek, voilà. Waaw, mais tamit yow Fatma Dia, ñun si dëkk bi lañ dëkk nag. Waaw, ñun ay nante lañ quoi, duñu ay ngaaga. Waaw, yaa ma gën a xam, ñun duñ non duñ saraxu gars yi, dañ fa yàgg. Waaw, xam nañ lu bari nag, dañ ci def code. Billaahi. Waaw, gis nga di woote waat rek gars yi xam ne ñooy jàppale si combat bi ah. Waaw, di leen wax combat bi ñëw le 28, sama waa koñ. Waaw, ñoom ñu ngi préparé, waaw, bàyyiwuñ seen bopp. Semaine bii di ñëw nag sama simb bi dañ koy dogaliwaat simb semaine koñ bi. Waaw, maa ngi jéggaloo rek di baaluwaat waa koñ bi àq. Te xam ne simb moom bu amatee rek coono amati, waaw, kenn mënu si ñàkk, mais tamit lamb jee ko laaj. Waaw, maa ngi jéggaluwaat waa koñ bi ñëpp nag. Waaw, leen baaluwaat àq, xam ne simb bi semaine bii di ñëw, semaine combat bi dañuy door simb bi, simb bi la ñuy defaale open press bi, simb bi la ñuy defaale lépp rek. Si programme simb bi fépp lañ koy jaarale, promotion beeg lépp fa lañ koy defee bu soobee Yàlla. Booy ñu ngi koy wàcc, ñu ngi koy préparé semaine bii di ñëw. Di woo nag ku si mel ne suñu grand Xaarim Diagne mu Yaasin Dukure, sama mbokk taalibe, sama lépp. Kooku suñu lépp la si ñun, duñu mus a bàyyi. Avant lamb ñu moom la, biñ jógee si kalaaf ba tey sañ kalaaf moom lañ ko bàyyile. Tey li war si kalaaf bi lépp mu ngi ñu koy defal ci côté bu ne. Xaarim Diagne, ñu ngi lay woo si combat bi instant bii nii, billet yi. Waaw, yàq sama grand may sa sant Yàlla boutique, sama patron, sama lépp, ñooñu amuñ seen fay, dañuy jàppale foo xamante ne dara newu fa. Waaw, di woo tamit suñu grand góor a jaw, mooy borom jaw koko, moo fi dugal ji koko bi, koko bu neex boobu nga xamante ne booy màcc moom loolu neex ngay kiiwee. Dañ koy woo tamit combat mu jàpp si bu baax a baax ak suñu grand Guèye Ndiaye, rawatina coordonnateur ñoo lank Alaaji Mourtala Seck, moom tamit dañ koy woo si combat bu baax a baax, ndax combat bi ñëw na. Sama papa nag, mention spéciale pour moom, Mohamed Samuel Sarr. Waaw, sama combat bi bu passé sax sama turu bees bi dinaa ko génne. Victoire bi laa ko bëgg a booleel rek. Waa ngénte waale ko noonu noonu, ñëpp xamee ko noonu. Ndiaga Dollé, Ndiaga Dollé new look bi day indi leneen lu bees loo xamante ne combat bi dañuy firi rek ànd ak moom mu kii lépp rek jagleel ko suñu papa Samuel Sarr, ndax moom suñu papa la, suñu lépp la. Moom boo xamante ne nekk nga moom plus de 7 ans wala 8 ans, nekkul lam moo leen boole, te dañoo njaboote boole ñu ci njabootam, ubbil ñu ay buntam yëpp, lu ñu xewle moo ci mën, kenn du moom si ñun. Suñ papa Mouhamed Ndiaye mi nga xamante ne moom moo ñu jël dugal ci kër gi, yaatal ñu fa, amuñu fayam. Suñ papa FBI ak Xaarim Njabootu Samuel Sarr bi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy liggéey ak moom ñëpp, maa ngi leen di ziar ñoom ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ak Njaga, jarbaatu Samuel Sarr, Njaga sama frère, sama lépp, ak Mohamed doomu Samuel Sarr, Mohamed Saliou. Saliou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, la jox sa wàccuwaay, suñu frère nga, suñu lépp la. Di woo nag suñu waa garage ak ëxlu yi nga xamante ne mécanicien ak ouvrier yi, ndax ñun ay ouvrier lañ. Ñun bu làmb doxul ñu ngi si mécanique bi, bu làmb doxul ñu ngi si boucher yi. Di woo waa Seras bu baax a baax, suñu grand yi fa nekk, ku mel ni Ousseynou ak Assane, ak waa Saalu nag, waa Saalu xar, waa Saalu mbaam xuux ak waa Saalu fas, Saalu mbaam sëf, ñëpp ñu ngi leen di woo Seras, bàyyiwuñ kenn. Ndax xam nga rek ñun fi ñu koy lijjantee dafa bari si gars yi. Di woo sama frère boo xamante ne jaaykatu yàpp la, sama xarit la, sama lépp. Lii ma ko def nii sax tey laa ko mos a defal, te xam naa ne bu ko seeraan na ko jaaxal. Mu nekk Samba Kokki, nekk koo xamante ne Yàlla ba mu ñu boolee daanaka ba ñuy jàng bëre, billaahi wallaahi wa taala, mu nekk suñu xarit boo xamante ne dafa fier di représenter couleur Guédiawaye. Fu mu toog bi place mu ngi bër Pikine ko ñu Boy Niang, mais foo ko fekk ay waa mbëru Guédiawaye rek lay défendre, ñoom lay kaasal, ñoom lay xulal. Te loolu du man rek, ku si am combat da lay woo téléphone di waxtaan ak yow guddeeg bëccëg. Samba Kokki amuñu fayam. Di ziar patron am tamit Ndiaye, waa place ba bàyyiwuñ kenn, ñoom bara gaa yëpp amuñ seen fay baax a baax. Rawatina suñu waa place bii nag fi nga xamante ne fa la ñuy nekk, waa place Diawara, souvent fa la ñuy nekk léegi defar ventilateur bu affaire dëgëree, ndax mbër bi daa bëri métier.
Yow l'homme 12 métier.
Waaw, gis nga man damay taxale rek yëfi góor, barke yonent daal bàyyi ma benn. Tey maa ngi garde, bu subaa maa ngi si boucher bi, bu subaa maa ngi si ventilateur, maa ngi si mécanique oto, maa ngi si maçon, bàyyi ma dara, maa ngi si chargé garaawaay, maa ngi si tonni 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 mbaaru xar. Lépp lu góor Yàlla di def, barke yonent Yàlla bi dama koy def. Aw ma dara loo xamante dama koy bàyyi, loo xamante ne ñaq jariñu maa ngi ci. Ah.
Am nga soxna?
Waaw, am naa soxna, waaw. Non, yàgg na, am naa soxna bu yàgg. Waaw, di ko nuyu à passage, dimbali nga ma sax, léeg-léeg damay wax di ko fàtte.
Dimbali la.
Barke yonent bi, léeg-léeg damay def émission ba pare, maanaam yow mu xuloo man, ma ne ko ah, damay comprendre rek, Yàlla xam ne léeg-léeg su ma toogee nii. Waaw, billaay, te ñoom ñoo ñu gérer suñu lépp. Wër na Yàlla, damay jóge gàlle gi, damay jóge entraînement nii, ñëw fekk gaan affaire yëpp tegu. Billaahi wallaahi wa taala, moom amoo fayam. Waaw, jàmbaar la, dañ koy ñaaxaat. Waaw, moom dañ koy gën a dénkaat suñu bopp rek, ndax ñoom ñoo ñuy dimbali, bu dul ñoom ñun duñu dara. Di ziar tamit, barke yonent Yàlla, du ñuy samay goro yu baax a baax a baax, sama goro yi aw ma seen fay, ñoom ñëpp dinaa wax déwénati, baal leen ma àq, ndax moo jógee Nimzaat ba tey daanaka gisanteeguñu, ndax boobu ba tey damaa jógee Nimzaat bi gën a concentré ci combat bi, mais ñoom comprendre nañ ma. Waaw, Boy Niang dañuy gisante chaque année Nimzaat, dañ fay gisante moom écurie bi mooy ay ñoom Zambala gaayab, ay ñoom Kalmu Ndour, ñoom ñëpp dañuy gisante Nimzaat. Waaw, xam nga ñoom Nimzaat dafa yaatu quoi. Voilà, ñoom ñëpp dañu fay gisante moom, gaa yëpp, mbër yëpp, gaa yi kii dem foofu dañuy gisante, mais xam nga dafa bëri ay montagne, dafa bëri ay désert. Voilà, moo tax ñun côté bi ñu nekkee, ñoom beneen côté bi la ñuy nekkee, ndax ñoom foofu moo leen gën a jege. Mais ñun moom yaa ma gën a xam moom instant yi moom ñi nga xamante ne suñu waa daayira yi nag, xoolal, dañ leen di woo, ndax ñun ay taalibe lañ, si ay daayira la ñu dund, si la ñu màgg ba toll ni ñu toll. Daayira Guédiawaye, daayira Cheikh Papa Ndiaye, daayira yi tëgg tabala, si la ñu màgg. Tëggkat tabala laa bu mag laa, mais def ma ko métier.
Mais mën nga cee kii tuuti, jàng xaadiri, mën nga cee ñawal tuuti.
Waaye yow sa waay foo nekk yow?
May ñu benn.
La ilaha illallah, dégguloo, man jàngkat laa woon.
May ñu ci benn.
Non, jàngkat laa woon, jàngkat laa woon bu njëkk. Waaw, mais ba tey ba
Mais ñamal ñu tuuti.
Xam nga fi mu instant yi xeetu jàng yi nekk sama xol bi dafa bari.
Déedéet, ñamal ñu, ñamal.
Xam nga ma lan laa la ci war a génneel ah. Waaw ga tañ na badar onay ni mu dàq tañ na siisa ba tañ na yamaama tañ na yamaama zaadu alam jinne daw nabi. Kooku xam nga Saad bu Samba suñu frère la, ñoo bokk sëriñ, ñoo bokk fu ñu jébbalu, moom texte mu nekk sama woykat, te ñun dañoo yeroo si keppaaru Cheikh bu Diop Ndiassane, fa la ñu màggee ba toll nii ñu toll. Dégloo ma de, ñun xam nga tey ji ñun tagg yonent bi, billaahi wallaahi wa taala, dafa dee suñu xol.
Aca may ñu tàggal ñu tuuti Seydina Muhammad.
Lu waaye jàpp na bee gën ala kullu fadlin fadlallahu fadlo fadlallahu yeneen. Imaamu ras oh imaamul anbiyaa kulli mi yonent bi xayaarul aalamiina yeneen ba. C'est que instant bii nii Cheikh Mouhamed Bachir daa ne kay fa tarxaa ruqyatal anbiyaa yaa sama an mata wala yaa sama lan mata lam yata lam yata lam yaa sama dama gëj a jàng barki yeneen Yàlla bi, mais instant xasida yi mu ngi sama biir xol, mu ngi sama biir dënn. Xam nga tey booy ñëw tey si maanaam non, loolu dama koy dund, dafa nekk sama xol. Yaa may dégg, ñun dañoo jàng, ñu tàggat ñu tagg yonent bi, nekk ay booy ndaw nekk si. Yaa may dégg, xam nga tey boo demee seen stade bu li mu wax yonent bi kenn xamul nu mu toll si ay bëyit.
Xam nga tey boo jàngee innal muraada min ijaadu xarx ijaadu ahmad farxi raxi akrama man tuziloo xadra wa xayra man tuxiloo xadra. Xam nga yooyu boo ko jàngee ñu firil la ko nga jàng carrément, da ngay yaakaar ne kii léppam yonent bi la. Tey jii boo demee tey jii ku si mel Serigne Touba li ma yonent bi billaahi lam yaati wala sa yaati. Waaw, xam nga tey maanaam ñetti waaj yi am. Xam nga tey kilifa diine yi ñoom dañoo déggoo seen biir, ndax composant yi lépp ñoom la. Ndax buñ nee tey ñaata waat ñoo am, ñu ne billaahi wallaahi wa taalaahi, billaahi wallaahi tallaahi, ñetti waat yooyu la ñuy wax daanaka mooy waat yi nga xamante ne ñoo gën a nekk waat yoo xamante ne dafa dëggu. Sëñ Touba ba muy wax ak kii lan la ko wax? Billaahi lam yaati wala sa yaati. Yaa may dégg? Tey maam Alaaji Maalik lan lay wax ba muy wax ak yonent bi? Tallaahi maa xiftu la ko wax. Xam nga tey kii nee ne billaahi, kii ne wal tallaahi maa xiftu. Yaa may dégg? Seen sat bu muy wax ak yonent bi lan la ko wax? Wallaahi maa fil ardi wa samaay ku fan la ahmad min asiyaay wa duuru wa daxala xalxal Mustafa. Xam nga tamit ñoom dañoo maanaam dañoo compose loolu beneen facette la.
Beneen émission la daal.
Loolu ñun dañ ciy def ko ndax tamit loo xamante ne ñun dañ koy dund suñu biir xol.
Waaw, maa indi beneen kii daal.
Non, dañ koy dund. Xam ñun liñ def kon moo bari. Ñun tey jii ëtt kilifa diine yëpp, kër yëpp, foo dem ñun amuñ fa sens interdit, ndax ñun bañ juddoo dañu si tàggat. Di ziar tamit waa Touba Kan bu baax a baax, di ñaanal Yàlla seen xalifa ba sëñ Fallou Kan, Yàlla bàyyi ko fi loolu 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 loolu, rawatina njabootu sëñ Lay Kan yi, suñ xarit sëñ Seexuna Kan, ñoom sëñ Ibra Kan, sëñ Mamor Kan, ñoom amuñ seen fay baax a baax. Di ziar waa Touba Kan baax a baax, di ziar waa Ndeer Naal, Ndeer Olof, sëñ Mohamed Cheikh Sidi Goya, muy sëñ Mohamed Jullit borom Ndeer, ak Assane doomam Assane Kunta. Di ziar waa Guyetu Serif, di ziar waa Sanc Buuna, di ziar waa Ndiassane bu baax a baax, di ñaar Yàlla xalifa bi gudd fan loolu te ànd ak wér. Ñun kilifa diine yi dañoo lëkkaloog ñoom, ndax ñun tarbiya la ñu xam. Sëriñ Aliou lañ jébbalu, Sëriñ Aliou moo defal tarbiya si kilifa diine yi, bàyyiwuñu kenn, rawatina nag waa Daaru Diop. Waaw, waa Daaru Diop, waa kër Cheikh Makhtar Diop, dama leen di ziar, leen jox seen wàcc waay bu baax a baax. Waa Nguraan, waa kër Cheikh Day Calaw Seck, famille Cheikh Day Calaw Seck yëpp, bàyyiwuma kenn. Sama xarit nag dama koy sant, di ko ziar, di ko jox wàcc waayam, Cheikh Biram Seck, kooku suñu xarit la. Waaw, ak Cheikh Aline Seck, ñoom suñu xarit lañ, suñu lépp lañ, dañuy jàppal, li ñuy ñaanal. Di ziar tamit waa Baqee Ja, waa Baqee Njaay, amuñ seen fay. Di nuyu waa kër Njaay Lo bu baax a baax, suñu frère bu fa nekk Ousseynou, ak jabaram ak njabootam gu fa nekk, ak suñu njaboot gi nekk kër Njaay Lo yëpp, dañ leen di bëggee, leen jox seen wàcc waay. Waa Fatick, waa Gosaas, waa Sorox, waa Diouroup, àll bi bàyyiwuñ fenn, waa Ngeeñeen, waa Saalum, sama waa dëkk maam côté Kajoor gi, Ndande Fall, Kébémer, Palmeew, dëkk yooyu yëpp, Mérina, Mérina Dakar, Mérina Pekes, sama côté yaay gi, ndëkku Kajoor gi yëpp daal, Kajoor, Siin, Saalum, bàyyiwuñu fenn, Ndar, Paal, bàyyiwuñu fenn, waalo, waa Lubutu, waa dëkk sa Ama Njaay Lubutu, waa Guet Ardo, ñooñ dañuy ñaanal, di ñu ziar, dañuy toog nekk seen mbokk taalibe, ñu ñuy ñaanal, di sonn si ñun. Billaahi wallaahi wa taala, bañ koy yëg fi ñu nekk. Kon ñooñ ñun amuñ seen fay. Buñ toogee lu mel nii dañ leen di jàllale rek, mais ñoom xam nañ ñoom liñ siq ak ñoom, ñun lu si xol bi moo gën tey loo xamante ne dañ koy wone. Waaw, di ziar nag ñëpp ñoo xamante ne yéen a ngi ñaanal Ndiaga Dollé. Ndiaga Dollé mu ngi leen di ziar, di leen wax wàcc waayam, di leen wax nag saa kalaaf bi ñëw na, ouverture bi suñu côté ñun le 28 bu soobee Yàlla. Di waxaat ñëpp nag, sama mafia bàyyi ma kenn, waa gàddaay ko ñu Mourtala Seck fi may nekk, sama mafia bi nekk foofu noonu kenn desul, ak sama mbokk tëkkat tabala yi, ñoom Papa Naar, ak sama ñoom Seydou, sama boy, ñoom Fa, ñoom Eva, ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mooy suñ mafia daayira Dakar Dem Dikk bi nga xamante ne moo ne côté Nimzatt bi, ñoom ñëpp, ñoom suñ mafia boobu, ñoom ñu ngi waaj combat bi. Daayira Dakar Dem Dikk tamit bu Njaasaan, ñoom ñu ngi waaj affaire yi baax a baax a baax, kenn desul. Bu soobee Yàlla ñëw leen soutenir mbër mi, mbër mi fobeere foofu yëpp bu soobee Yàlla. Instant damaa soxla kalaaf yi, sama poche laa ko bëgg a def, doxantoog moom.
Kontaan nañ ci yow.
Am leen jàmm, Fatma Dia.
Li nga way way.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota koore.